Maaleykum salaam.
Maa def, soxna si?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Rama Sané.
Rama Sané.
Dëkk Toubacouta.
Dëkk Toubacouta. Nga bokk ci ñi nga xamante ni dañoo jàpp seeni jëkkër.
Waaw, bokk naa ci.
Depuis boobaak léegi ñaata at la?
Depuis boobaa ba léegi moo am na 3 at, dugg nañ ñeenta kati 4 at. Ñu ngi ci 4 at bi, waaw.
Lan nga yaakaar moo tax ñu jàpp leen?
Voilà, parce que man sama jëkkër, xaw ma sax lu xew, parce que man sama jëkkër du ma dem fenn. Sama jëkkër du bouger, bitig la yore, bitig la doon jaay, jaay bu mu doon jaay bitig. Instant yooyu, diggante boobu mu am rakkam bu feebar bu jóge Gambie, mu dem jëli ko, faj ko. Du bouger fenn. Dañuy toog kii ay guddi yooyu, kii bi day gën a sonn, maladie ci la gën a sonn. Dañuy toog di koy seetaan, di koy naxante ak moom, ñu mun a ko jox lu muy lekk. Waaw, léegi jour boobu dañuy dem tëdd boo xaaju guddi, kenn xamul lu xew ci dëkk bi. Dem tëdd boo xaaju guddi, jour boobu tamit ma am métit dënn, mun ma nelaw. Sama jëkkër mu jóg toog, ma ne ko: "Tëddal yow, suba da ngay liggéey, comme commencé ngeen liggéey kii marché, tëddal. Man bu calmé dinaa tëdd." Adama Jemme, voilà. Ci laa ko la tëddal. Moom bu mu tëddee, moom mu nelaw. Man affaire bi dama toog ci moom sëxët sëxët bu affaire bi dem sedd. Bu mu seddee presque ay 6 heures laa tëdd. 6 heures 7 minutes ma dégg riir sama kii buntu. Ma ne waa ay ma dégguma dara. May jékki-jékki ma dégg buntu bi ne kërëb, daji buntu bi. Bala may wàccee sama tànk teg nii rek, ma gis ay fetel. Ma ne waaw, lu xew? Mu ne ma c'est des gendarmes. C'est des gendarmes, lan moo xew? Ñu ne soxna si noppil. Ma ne ko mun ma noppi parce que lii xaw ma ci dara. Dem ñu fekk may gis ay nit sama kër yàq buntu dugg. Loolu moom ma jaaxal, moo tax may laajte.
Dañoo dajji bunt bi.
Dañuy dajji sama buntu, ñu jën ñu dugg. Ñu ma dugg fekk ñu ci lal bi. Bu ñuy nekk di fuyee, sama jëkkër muy nelaw. Ci laa ko dóor. Man na ko: "Tonton, jógal." Ma ne ko am na lu am. Ci lañ ko jóg, fekk mu sol short bu gàtt. Keneen ki bugg ko jëndee, moroom na ne déedéet, bu ko jénnee, bàyyi ko mu sol pantalon ak yére. Ci la ko solee ba pare, ñi jëndee ko. Mais bala ñu ko jëndee, ñi des ci biir sama komote lal, dajji komote lal bi, sama valise yi, fermeture boo demee ba léegi ma walla ay sër laay jël ma muur nii, dajji ko, dugg sama beneen kii fu may denc keeb, ñi dajji buntu bi, tourné benn buntu bi, ñi dajji ko.
Ñoom lan lañ doon seet ba tax ñu def loolu yëpp?
Ñu doon seet laa xamul, loo leen doon seet laa xamul. Dañu doon wër wër, waxuñu sax.
Waxuñu la lii.
Waxuñu lii la ñu ñëw, lii ak ñëw. Dañu ñëw rek ak fuye. Fuye boobu bu ñu fuye, dañu fuye foofu bo sonn, ñu jéem.
Après yow, ñoom bi ñu demee, xoolaat nga say bagage, dara manqué wu fa?
Bu ma xoolee sama bagage, dara manqué wu. Bu ma xoolee sama bagage, dara manqué wu. Après bu ma demee boo déggante ak sama jëkkër, ci la ma wax am na xaalis bu ma tegoon ci commode bi. Ma ne ko xaalis bi ñaata? Mu ne ma am na xaalis nga xam ne bos kii bi, xaalis hôpital bi. Ma ne ko ñaata? Mu wax ma xaalis bi, mu ne ma 40 000. Ma ne ko xaalis boobu gisuma, parce que dossier yëpp yi fa nekk yëpp la ñu jaxase. Ma ne ko gisuma xaalis. Mu ne ma baax na. Ma ne ko man loolu moom mu gën a métti, parce que bu fekkee rakko mu ngi feebar feebar bu métti, finalement daa dem ba rak bi daa tane, mais finalement bu ñuy jàppee Adama heure boobu, finalement feebar bi ñëwaat mu gën a gaawe. Finalement xale bi mujj bu génn, waaw.
Léegi bi ñu jàppee Adama boobu ba léegi, yaa ngi ak njaboot gi, yaa ngi dem di ko seeti?
Temps yële nañu doon seete, bu ñu doon waxtaan waxtaan ak kii ñoom Croix Rouge, ñu mun a bàyyi leen, ñu mun a dem xool suñu, parce que du ñu mun a nekk doomu jàmbur mu ngi fee, sama jëkkër mu ngi kasu, may toog fii na déglu téléphone, du ko seeti. Dañuy nekk di ñaanante ñaante ba ñu am pour kii yoon di dem seeti leen. Mais bu mu demee ba léegi, maa ngi ci jardin bi nelaw. 5 heures du matin bu nekk laay yeew, bàyyi sama jaboot yi di dem. 5 heures du matin may ñibbisi, 18 heures, 19 heures lay dugg si sama kër. Noonu laay góor góore, noonu laa nekk ci moom, noonu laa nekk ci moom. Fay xale yi jàng seen feebar, man mii xool ma nu ma mel sax. Bon, boo nee sama jëkkër, sama jabar, sa jabar bu nga bàyyoon nii la man, dina nga ne déedéet.
Léegi moom li muy dundee ci kaso bi lay jóge wala yow yaa ko koy yóbbu?
Man mii Man may dangi dangi ma yóbbu ko lu muy dund.
Chaque jour?
Du chaque jour sax. Bu demee boobu, bu demee xaalis bi, bu demee ba jeex, daf may wax: "Ah, man de sama xaalis dafa jeex." Lu ma dajale ci xale yi, ma di partagé ko, ma denc yeneen pour ñun, ma yóbbu ko yeneen.
Wax na la condition yi mu nekkee ci kaso bi baax na wala baax?
Wax na ma lekk bi baaxul. Mu ne ma lekk bi baaxul, il faut ma obligé ut lu ma koy toggal, ma yóbbu ko, waaw.
Léegi yow, soo amoon kàddu goo xamante ni moom ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko téye ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement Sénégal, lan lay doon ci sa borom kër ak ñi fi nekk seeni borom kër ñoom ñëpp?
Nu ñuy bàyyi suñu borom kër, nañu bàyyi suñu borom kër, parce que suñu borom kër ñoom bu ñu déggee problème yi, ñun problème bi fekkee kenn demul fenn, parce que man sama genre bi, heure bu ma dégg problème bi 6 heures, parce que moom du dem fenn, moom mu ngi ci malade bi. Kan moo koy jàppale? Man kese mënu ma jàppale kii bi malade du koy fop di dem kii teg ko ci biir néeg bi. Ñun lu ñuy ñaan fi, nañu bàyyi suñu jëkkër, lu ñu bàyyi suñu jëkkër.
Xaalis bi nga wax ne après gisuñu ko, 40 millions yi noonu, ñoom réclamé nañ ko wala?
Waaw, demoon nañ boo laajte, ndeke xaalis bi am na, xaalis bi Adama dencoon na. Ma ne ko waaw, Adama waxoon na ma, mais bagage yi, affaire bi bu mu amee ni munu ma xam xaalis bi fan la nekk, parce que Adama woo na ma, wax ma xaalis bi seetal ci commode. Ma ne ko commode fu mu ne yëpp a tasaar, waaw.
Li nga gën a bëgg mooy ñu àtte leen.
Waaw, ñu atte leen, ñu bàyyi suñu jëkkër, parce que bu ñu leen jàppee ba léegi du jugé, amuñu preuve, du dara, ñu ngi leen denc rek. Ñu sonn nañ si jaboot bi,